Wutal ma beneen jigéen boo xamante ne dama leen di soxandoo yéen ñaar. Xam nga ne man ak moom ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ.
Nga jàppee ko kaf.
Waa, ma jàppee ko kaf, diggante moom day dëgg la.
Waa.
Ba démb nag ma ne ko waa, dinga may ma xalaat ci.
Waa.
Comme loolu nga bëgg, comme yow ne nga lu ma bëgg rek war nga, loo bëgg rek war naa koo bëgg.
Waaw.
Ma ne ko waa, amul benn problème. Après nag ma ne ko xaaral ma xalaat ci fii ak suba.
Waa.
Ma wutaale en attendant si internet bi.
Waa.
Léegi nag mu wut ma complot ak sama benn xarit. Man ak yaayam ñoo dëkk si biir kër gi. Yaayam nag sama bàjjan la.
Waa.
Waaye moom gaaral bu nekk la may gaaral si biir kër gi, ay sama doom du benn góoru benn jabar ak lu ne. Ma ne ko waa, amul benn problème. Loolu yëpp ma ne patt rek, mel ni dof si biir kër gi, ñu jàppee ma dof nag. Léegi nag ma complot ak sama benn xarit, ma ne ko yow daal ay 0 heure suba démb la woon. Ma ne ko ay 0 heure yow daal su ma la bippee nag ma woo. Mu ne ma waa, amul benn problème. Ma ñëw ne ko man de gis naa kenn, mais moom nee na du fi yàgg, day ñëw rek ñu def li ñuy def mu dem. Ne ma loolu amul benn problème.
Waa.
Léegi nag ñu reer démb si guddi ba pare. Xam nga ne yaayam du teel a nelaw noonu. Day dugg si néegam rek di nekk si ay bagages yi, di fuité, di def lu nekk, di n'importe quoi. Léegi nag ma bippee ba ay 0 heure yooyu mu tëdd, ma ne ko dangay defaru en attendant nga xamante ne kii bu ñëwee dañuy def li ñuy def rek. Moom mu dem, ndax bëggul ku ko fi xàmmee et tout yooyu. Mu ne ma waa, amul benn problème. Ba pare ma génn néeg bi, sama xarit bippe ma, ma bippe ko, mu woo ma. Ma ne ko ah, yegg si nga, yaa ngi si buntu kër gi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko di ngay defaru en attendant ma ñëw. Ma nekk si buntu bi daal, gis ko muy tekki ay ndombeeki di teg, di tekki ay ndombeeki teg, ba tëdd jaaxaan ci lal bi axu ñaari xuuram yi nag mu kenn xamul. Ma dem si néegam ndànk, ma dem si yaayam ndànk, ne ko mama kaal xooy sa doom, gémmiñ baa ngi génne ay fuur ak bakkan bi rek. Yaay si daw si, ma dugg si biir néeg bi rek ne ràpp buntu bi. Ma ne ko yow ñaari jigéen nga ma wax de. Ma ne ko wutal naa la. Mu ne wuy sama ndey rek, jóg toog si kaw lal bi rek, jàpp bopp bi.
Allahu akbar.
Yaay ji ak ni ma ko ne ah, allo.
Maa ngi lay dégg de xarit, ñoo ngi lay dégg.
Yaay ji dugg si, yaay ji nag ak ni ma ko nee sa doom gémmiñ baa ngi fuur et tout yooyu nag, mu ñëw rek moom ak tiitaange boobu nag ñàkk toog. Doom ji ne wuy sama ndey rek, toog si kaw lal bi rek, jàpp bopp bi.
Waa.
Yaay ji ne ma yow lii lan la? Ma ne ko mooy li nga gis, ndax sa doom ñàkk maa respecté tax mu jàkkaarloog ma naan ma wut.
Ay waay réseau bi, ay waay réseau bi, ay wooy Wooy waa.
Man terewuma ko mu wut ñaareel. Ma ne ko man terewuma mu wut ñaar, terewuma ko mu wut ñaareel, ndax polygamie la signé. Am na droit ba quatre femmes.
Waaw.
Même bu takkoo ñaareel sax indi si kër gi, même bu ko wut lu néeg sax na ma booleeg moom si biir néeg bi.
Bu déedéet. Waaw.
Loolu amul benn problème. Mais ñàkk maa respecté nag moo tax mu jàkkaarloog ma naan ma wutal ma beneen jigéen ma leen di soqandoo yéen ñaar. Léegi nag beneen jigéen la ma wax wutal naa la ko, yaa ngi ni yow respecté woon, boo ma respecté woon doo ma ne wutal ma beneen jigéen. Yaay ji dafa tiit ba léegi mënul wax rek. Nag doom ji nag jóg sol jaalaabeem, jiitalul sax, sol jaalaabeem rek génn kër gi. Ba léegi nag teguma ko bët, te bi muy génne portable am la fi bàyyi.
Iyo, ça fait combien de temps?
Xaritam. Woo naa ko démb si guddi la, démb si guddi boobu ba léegi nag teguma ko bët. Xaritam bu ne woo naa ko, laaj ko ko, bu ma ko laaj xaw ma nag ndax ñoom dañuy balag am déet. Woo naa leen, laaj leen diw nekkul foofu, ñu ne ma déedéet. Xaw ma nag ndax dañuy balag, waaye instant bi moom damaa tiit ndax gisuma sama jëkkër.
Non, day xoolal, mu ngi ci kër benn xaritam, loolu moom c'est sûr et certain. Waaye waxuma loolu de, yow Yow mii, yow xalaat bi foo ko jëlee?
Moom gisuma ko.
Parce que lii du ñëpp a koy def.
Ah, man ci xale 2000 laa bokk nag.
Moo taxit.
Xale 2000 laa bokk, te yaayam mugal bu ne mu ma koy mugal si kër gi, ma ne patt nag ñaakaane dof laa. Léegi nag ma woon leen nag sama poy, man mun nga maa def 10, waaye su may fayu benn laay fayu ci 10 yooyu nga ma def, ma teggal la leneen. Yaay ji nag instant bi munuma sax xool ci bët. Te bi ma defee noonu nag damaa sumbeeku ba set nag, jàkkaarloog yaay ji.
Ne ñu acca en action trois.
Wuy sama ndey, te yow ba nga duggee, ba yaay ji duggee, nga tëj bunt bi, yow it dangaa def tuunu neen.
Ma tëj buntu bi. Déedéet, damaa soloon sama robb noonu rek. Waaye
Ah, dangaa tëmbaloon daal, ah ok.
Voilà, bu mu duggee si néeg bi rek, ma ne ràpp buntu bi rek, tëj tëj rek, gàddu caabi bi, ne ma yaa ma ko sant de, wutal naa la, mu ngi nii, loo mun ci ñu ñett nag defal. Mu tiit nag, yaa ji tiit ñàkk, comme ni ma ko nee sa doom gémmiñ baa ngi génn ay fuur rek, mu daw si.
Waaw, loolu kay yaay joo ko wax mu daw si.
Yaayu féroce yooyu rek nekk si kër.
Mooy pëli nga jeegu ñay yooyu, yaayam noonu la mel.
Looy la moo tax instant bi dama tiit, xaw ma fu ma nekk, ndax boobu ba léegi gisuma sama jëkkër, xaw ma fu ma koy woo, yóbbuwul téléphone am, maa ngi woo ay xaritam, ku ma woo mu naan ma nekk fii.
Non, mu ngi kër xaritam, mu ngi kër xaritam. Xaritam yi dañ lay kaañoo noonu rek, mais mu ngi foofu, ma chérie. C'est impossible mu nekk feneen. C'est juste que ne dafa am kersa, dafa am kersa, parce que franchement xam nga munoo màgg di bëgg sa yaay di gis sa tuunu neen. Man moom damay def tuunu neen sama kanamu yaay, bu may xas ba ma ràpp di woog yooyu. Man yooyu bëgg a juma, samay sœur sax damay def tuunu neen seen kanam, loolu bëgg a juma. Problème bi mooy ñoom duñ ko def sama kanam, parce que ñoom dañoo am kersa par rapport ak man. Gis nga ma chérie, wax dëgg Yàlla, man je pense que ne tout simplement sa jëkkër dafa am kersa. Fu mu ne nii dafa dem lëlu ji, bàyyi ko mu digérer, parce que démb la xew nag, xarit li ba pare li nga def daa rëy. C'est bien li nga def, mais dafa rëy, dafa pataa. Yow da nga fayu ci ku góor ki, le fait que mu bëgg a dem xooli ji feneen, non seulement di la boole ci yëfu ñàkk fayda yooyu, mooy plan A ñett yooyu, non seulement, mais da nga fayu waale ci yaay ji. Yow d'une pierre deux coups nga def. Yow teel teel la nga def.
Doy na waar de.
Lii kay ëpp na waat tool la boo bëggee
Xam naa ne bu jëkkër ñëwul, yaay ji mun naa woote naan ne action bi lii la, nii la, nii la, si su boobaa dinaa am problème ëpp lu ma def nii.
Kii nee na récap, musuma récap. Bu dee fekkee woo kaa bi, rattrapé ko YouTube, musta am récap ka ma ne ko récap la, lii maa koy récap, xalaatuma ko ci li mu wax, c'est très clair.
Bu ñibbisee dinaa la woo.
Waaw kay, yow xam nga ma. Ma ne ko xam nga sama dañ kumpa. Jërëjëf, courage en tout cas, courage.
D'accord, waaw, merci.
Ba pare muson xale bee rafet.
Te dama foog ne Yàlla da ko doon bind pareegul, mu jug daw. Ndax xam nga loo xam, sama jëkkër mënul yor lu ñëpp di coow ba pare gaaw ni këla. Sama xale laa di si li ma mun dafa bëri, 24 ans laa am.
Mu gaaw a daanu.
Mu gaaw a
Te yor lu gor yi di yor.
Kii bi laa soxla, nu mu tuddati?
Àndalaa buri.
Garab ba.
Àndalaa buri.
Jërëjëf.
Àndalaa baa ngi nii, nee naa leen sama borom kër daa gaaw a daanu laay bañ a dégg fii nii.
Waaye bis yow mënul yor lu ñëpp di coow, man dama billaay Yàlla deful ci moom.
Waaye yaa ñàkk jom rek.
Bind na ko ba pare mu jug daw.
Yow de yaa ñàkk jom. Kooku kay Yàlla def na lépp, moom moo ñàkk dëkkee dëkk maalank rek, ñàkk jom ma ñor.
Bañu ko de, bañu ne dafa feebar rek gaaw daal.
Feebarul, daa gaaw a daan, moo ko tey, moo ko tey.
Bañu ko de.
Non si, moo ko tey xarit, bu ko dédouané, moo ko tey.
Numéro bi, dimbale ma, numéro bi. Maa ngi
Ah, loolu mooy sa yoon nekk si. Waa ayca, numéro baa ngi doon numéro àndalaa buri bi. Ba pare li ci doy waar mooy yéen àndalaa buri bi, dëgër gi muy dëgëral awra bi. Laa ilaaha illallah, ay awra bu dëgër yu nooy yooyu, dëgër yu nooy yooyu yëpp, endurance bi.
Man ko billaay, boo xamul ni ma la ci bis billaay, depuis xale ba tey maa ngi téye sama bopp, damaa soxla bigal sama bopp. Bis maa danaan salaamaaleykum, bala nga naan ko maaleykum salaam, mu ne waaw kay ak sana.
Kon moom une minute, 2 minutes.
Pourquoi de? Est-ce que dina àgg 2 minutes? Sama dama foog daf may xool rek, moom plaisir gaaw na ko dugg.
Wuy sama ndey.
Billaay dama koy jéem.
Te yow deuxième round du am xarit?
Ah.
Amul deuxième round.
Kon man yi su ma waxee mun naa defal ay préliminaire, man ko doy na, bëgguma.
Kon yow xooñ nga de xarit, xooñ nga, nañu waxante dëgg rek, kon xooñ nga de.
Ah, feebar kay laa def bés depuis 24 ans, bis man xale laa, maa ngi koy muñ, moom moo njëkk xam si góor.
Ñaata temps nga sëy nii xarit? Wuy ma, ñaata temps nga sëy nii? Ça fait combien de temps de mariage?
3 mois, 3 mois. Moom nekk fi woon, extérieur la nekkoon, ba mu ñëwee yàggul, mat sa un mois. Man Su ma ko teeloon xam bés da daan foto di ma ah fekk si yow laa daan dégg nga naa bala ngeen di dugg sëy na ngeen di xool ngeen di làmb, man nag mënuma làmb sori.
Non, mais lamb bi kay jaru ko woon, parce que yow ci lamb mënoo xam ba xam day gaaw a daanu ou pas. Loolu kay yow mënoo koo xam. Lamb kay pour daj awra bu baax la.
Sàkk kay laa wax.
Waaw.
Ndax Yàllaa ko sàkk. Léegi nag ma ne ko man damaa bëgg xool moom nag rus sa dara ma foto envoyé ma ne alhamdulilah dal naa si. Nekkate yow moom Yàlla ba mu koy bind pareegul dafa jóg daw. Parce que defu si moom lam sa war a def.
Loolu de dëgg la.
Billaay sonn naa.
Ndeysaan.
Du ma ko yow waxu xooñ ngay wax dama dee.
Ay waay, ba pare rof rocci. Man loolu mën naa cee xët nit ba sa dënn bi rëcc. Pourquoi? Fi Yàlla bu ma nag fi ngay dugalee, boo ma fooyee ba sama yaram tàng nga dugal rek daal di delloo avant. Loolu mën naa cee mbéj nit ba sa ŋaam yi nga koy jeex ci suuf. Pourquoi?
Ba pare naan ma kaay ma àggalee la, man ko doy na, bugguma. Maanaam moom mu utiliser ay man ko doy na, bugguma, li ma soxla mënoo ma ko jox, waaye yow su ma la jugalee.
Jugal ko ci àndalaa buri bi xarit, mbaa pare nga sa boor rek. Àndalaa bii de ku koy jël bu yeboo, loolu moom maa leen ko wax di ko nodd ca kaw. Ku koy defaral sa jëkkër bu yeboo na nga pare encaissé, pare rek encaissé, ndax du la may dara. Bii.
Bés bu baax rek man bëgg naa na ma rey. Nee ma desan.
Ma merci, man de dama doon génn ak benn homme marié.
Waa.
Léegi nag moom nag dafa nekk nit koo xam ne dafa nday trop.
Waa.
Te dafa yor. Ma merci, saa yu gisante man ak moom, xoolal, day xaar ba ñu sekk dara bu ñu pare. Mu yëkkati benn 5000 wala 10 000 jox ma.
Waa. Salal la sa jëkkër wala sa copain?
Ma merci. Non, sama copain la.
Ok, saa yu ngeen séqee daal mu dóor la ci te day yàgg ci lal bi.
Waa, day yàgg, mais day yëkkati benn 5000 rek wala benn 10 000 jox ma. Te dafa yor.
Waaw.
Ba bés si keroog nag bi ñu mujjee gisante, ñu nekk ba pare, mu dem ci douche bi. Léegi nag bàyyi foofu porte-monnaie am, bay bés si ba sàcc ko.
Ma chérie, comprendre ñu li ngay wax de, nga ne?
Ma ne.
Waa.
Bi ñu nekkee ba pare.
Waa.
Mu dem ci douche bi. Mu dem ba man tamit ba sàcc porte-monnaie am.
Waa ñaw.
Bay bés ba sàcc rek daw, dindi carte d'identité lépp rek, coppati xaalis bi dem sama yoon wàcc.
Ñaata nga ci jël noonu?
Léegi nag moom nag bi ma wàccee nag bay bés bay daw. Bi ma demee ba tase benn
Kolle, ñaata nga jël? Kolle, Kolle, ñaata nga jël?
Waaw, bay bés loolu laay wax nag. Bi ma demee nag après ma wàcc, bi ma wàccee ma tase foofu benn taximan, ma ne ko yóbbu ma suñu kër, mu ne ma 7000 la, te xam naa foofu soriwul sax. Ma yéeg, bi ma yéegee ma fay ko 7000 yi. Bi ma wàccee ba ma ñibbi ba suñu kër. Ma compte xaalis bi fekk 350.
Waaw. 350 000.
Waaw, may bés depuis loolu ba tey mu may woo rek, te dama tiit tey instant bi dama tiit chaque fois dama ko bloqué, mais même su ma tëddee sax damay kii, dama koy xalaat rek. Léegi aw ma conscience tranquille daal, mais xaw ma nag nu ma defee, parce que musuma sàcc nag, mais ma bés kii doomi arab la.